Man boo doonee sama grande sœur, boo ma joxee cër, da ngay am sama cër. Waaye doon sama grande sœur ba pare di ma won ne petite sœur nga, lu mu mënti doon petite sœur nga, lu ma neex laa lay wax, lu ma def la, lu ma neex laa lay def. Ah, grande sœur, loolu du dem de. Ah déedéet, déedéet, loolu mayuma ko mindeef muy grande sœur. Loolu sama yaay ak sama papa rek laa ko may. Wóor na kii maye. À part ñoom ñaar, keneen amu ci droit, keneen amu ci droit. Waaye ñàkk ngeen fayda, ñàkk fayda goo xamante ne Sénégal yooyu la ñuy def. Da ngay dégg ko mag bi rek ñu yow sa mag dalay tooñ sax de, ngeen jote, sa mag tooñ la tooñ yu métti yooyu, ngeen jote ba ku nekk téye boppam, ñu ne la yow yaay rakk, demal nga baalu ko àq. Pour lan? Man maa koy baalu àq pour lan? Man maa ko tooñ bay dem di ko baalu àq. Man yooyu Yàlla daa def sax nekkuma ci. Sama rakk bu gën a ndaw, bu ma xamee ne man mii maa tooñ sama rakk bu barki salaatu fatiha ak waxtu bi, rusuma dem ne ko ah, wax nga dëgg nag, keroog moom exagéré naa, parce que fii ñëppay juum. Amul yow mag nga rek doo juum. Fii ñëppay juum. Sa propre waajur dañ lay jur sax, yenn saa yi ñu nekk ci erreur. Waxuma la ak yow, yow mag kese nga mel ni ku ma jur. Pour lan la? Sa mag ji comme sa yaay seetaan na ko, sa yaay wan na la ne sa mag bi moo la ko gënal. Wax dëgg Yàlla yaay nag, bu dee sama mag ji moo ma la gënal, man ma dem si di dëkk ci jàmbur yi moo la gënal. Yow en tant que yaay ju responsable, nga xool sama mag bi di ma toroxal ci biir kër gi, nga ciy teg sa bët ta waxoo. Yaay, sama dërëm doo ko lekkati, cëru yaay gi du dañ de. Duma la toog naan la yaay li ngay def du yoon ak yooyu, xalaatuma ko. Ñu may tojal naan mu ngay xas yaay jaag, ma ngay yedd yaay. Déedéet, loolu du xewul Sénégal. Duma la wax dara, waaye yaay, bu ma demee sama yoon dëkk ci sama naka sama kër xarit, yaay, sama dërëm doo ko lekkaat de, parce que yéen ñi dafa yomb torop. Yéen dëkk leen seen dëkk, bu ma la nammee yaay dinaa la woo de, waaye sama dërëm doo ko lekkati. Te kër googu at ba at laa fay dëgg sama tànk, yendu laay def. Bu ngeen ma xatalee ma demaat sama yoon. N'importe quoi. Affaire yi dafa yomb torop, barki salaatul fatiha. Sénégal bii bi ci boppam la ñu yombalal. Ay waaw, kii bu la tooñee sa yeey, man yooyu dugguma ci. Waaw, moo la mag, demal nga jox ko loxo. Pour lan? Moo ma mag, joxuma cër, lu ma koy joxee cër? Ah, yow tamit xarit nag, luy loolu mu yéenam. Allo, yow mën nga ma mag ba pare nekk sama nijaay, nekk sama tante, nekk sama mag, nga tooñ ma ba pare, après man ma dem di la baalu àq. Waaye luy loolu yow? Yëfu doomaraam yooyu pour lan la? Xanaa man soleil lañ ma bootee. Allo?
Bessi.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa Bessi, man de sama jëkkër ma may baat, ma woomi ko, famille moo mere ma.
Luy loolu? Luy woom mi moom?
Woomi maanaam mooy jëlal ko lépp.
Dindi sama voix bi s'il te plaît. Ah, mooy nga miraas ko te deewagul daal.
Voilà, parce que damaa dugg ci moom.
Dindil haut-parleur bi, ma chérie.
Allo, yaa may dégg?
Am fulla, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, déjà damaa dugg ci moom. Man bi may dugg ci moom, j'étais divorcée. Bi may dugg ci moom, sama famille xamuñu ko.
Waaw.
Mais sama relation ak moom ak mariage bi defu sax un mois, mais ne ah, xaama dugg ci moom rek te Yàlla tax. Bi may sëy ci moom, ngunu ginaar la. Mais dama ne comme lu ñuy wax chaque jour rek, lu mag yi wax rek, peut-être que lépp dina ñëw ndànk-ndànk.
Dëgg la.
Ma dem sëyal xale bu góor te Yàlla tax. Parce que fekkul ma manqué dara, sama néeg bi ma bàyyi dem sëy sax moo ëpp néegam, mais dama ne loolu yëpp garaawul.
Te kër famille nga sëyi woon?
Nekk ah.
Kër famille nga sëyi woon?
Kër famille waa laa sëy woon.
Waaw.
Léegi bi ma fa demee, déjà ñoom ay tukulóor lañ. Comme li ñuy wax rek, affaire raciste.
Déggal.
Ma dem, nekkete man avant may dem sëyi, xam naa comme que ku góor ki ñëw na suñu kër, gis na suñu kër ak seen kër am na différence. Nekkete nee na yaay ji dama bëgg nga génn sa néeg, comme que yow mag nga, nga ñëw sama néeg pour man ak sama jabar ñu dem fa. Man wax boobu yëguma tinuma. Ma dem foofu di sëy, nekkete rancune boobu moo ko téye moom ak doomam bu jigéen. Ma nekk fa.
Sa goro bu jigéen.
Soo ko nee bàyyi ma fóotal la, mu ne la non non. Bàyyi ma defal sa néeg, mu ne noonu lu la koy njëkkante di ko def. Après bu génnee ci mbedd bi ne kii du ma defaral dara.
Waa.
Te chaque jour may sànni ay tract, duma ko faale. Jékki-jékki màkku góor ki ñoo am problème boobu, maa ngi nekkoon en état, nekk ci problème ba ma def fausse couche.
Massa.
Bi ma defee fausse couche, parce que ay seex la woon, benn bi dañ, ma dem suñu kër noppale ko, diggante bi ma defaat affaire bi dañ carrément, beneen bi dañ. Pare ma ñibbi seen kër.
Deuxième grossesse.
Même pas une semaine ñu am problème. Xale bu
Xaaral ma chérie, deuxième grossesse moo demaat.
Deuxième bi, xale bu góor bi dóor ma. Mais ne garaawul, parce que d'autant plus que jigéen boo sëyee Sénégal nga tas, boo tasaatee rek.
Attends, ay seex nga ëmboon? J'ai pas compris, ay seex nga ëmboon?
Ay seex laa ëmboon.
Ah.
Benn bi dafa dañ.
Ah, ok.
Léegi ñu ne boo moytu dañ may defal cerclage, mais il faut que noppalu.
Ok, ndeysaan, ok.
parce que Déjà man bi ma demee seen kër dama doon def ay liggéey nga man xawma ko.
Merci, j'avais pas compris.
Te sama décalage ak sama beneen doom bi dafa yàgg, donc grossesse boobu dafay metti. Ma koy muñ ba ñëw suñu kër. Même ça, même à distance da ngay dund métit ndax sa jëkkër.
Ndeysaan.
Ma mujjee def avortement beneen doom bi.
Massa.
Noonu après bi ma ñibbee seen kër, sama avortement motul un mois, xale bu góor bi dóor ma ndax ci ay détails yu ñàkk fayda. Ma toog ne garaawul, bàyyi mu muñ. Mu jékki-jékki waat ñu amaat problème jigéen, moom muy doxaan, ma jàpp ko, xale bu góor bi yéegaat sama kaw dóor ma. Ma muñ.
Te lan la la doon dóoree noonu? Ay karab, ay are?
Non, day yéeg sama kaw di ma mbaj, di la dóor.
Boobu ana waa kër ga?
Ma ne garaawul.
Non, ana waa kër ga?
Xam nga yow sa dignité, parce que da ngay naan boo ci génnee rek dañuy ne kii buggul, dafa bëgg taxawaalu. May muñ. Léegi xale bu góor bi, fin du mois bu jotee, su ma joxee sama dépense ak ndékki, pare na ci, te ndékki bu mu la jox sax da koy wàññi. Loolu yëpp nga koy muñ te Yàlla tax. Sama papa duma ko woo, sama yaay duma ko woo. Léegi ma jékki-jékki war a liggéey, ma wax ak sama wujju peccoga bi, mu ne ma amul problème, man naa la toggal léegi yow weekend. Ma ne ko weekend su ma liggéeyewul man dinaa togg, nga aye kama aye, mais avant may xëy dinaa defar kër gi. Mu ne ma d'accord. Léegi sama goro bañ ma liggéey, ma wàcc jour boobu, ma njëkk a wàcc sama jëkkër mu ñëw xaaru, waxuma ko de, sama jëkkër la ko ne wax. Sama jëkkër moom la moo ci yoonam ci togg. Mu ne ko waaw, kii mënu ko toggal parce que moom tam su ayewul day am lu muy def, ndax sama wujju peccoor mooy seen mbokk. Sama jëkkër ma ñëw, mu ne ma waaw, mère bi ne ma diw de dootu la mun a toggal parce que moom tamit bu ayewul daa am yu muy def. Ma ne d'accord, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari noppi. Jékki-jékki ñuy demaat, xale bu góor bi muy doxaan, ma koy jàpp, day dugg ci TikTok bi, ku nekk mu lay message, te yooyu yëpp dama am preuve, dama ko photo sama téléphone, di la demander foo dëkk, noo def nii, jox ma sa numéro. Te imagine toi, coton hygiénique moo gën a yomb ci jigéen. Fin du mois duma may ne ma jënd ko ba di la may nga jënd déodorant wala diw. Yooyu yëpp ma koy muñ parce que may def samay petit besoin, samay petit business, di def ci sama bopp. Dernier mois bu ñu passé rek, xale bu góor bi la 15 lañ ko fay parce que dafa yéex a fayeeku, mais heure bu ma ayee damay taal. Parfois da ngay yàq sax sa goro ak sa njëkk bi nekk ci kër gi, da nga leen di woo añ, doo du ñëwagum, nga jël añ bi ëpp ko noppi, doo ci wax ma Samba wala ma Demba. Heure bu leen neex ñu soog a ñëw lekk tuuti jóg dem. Bi passé lan lañ xuloo, affaire sexe. Dañoo toog ñuy waxtaan, mel ne ko yow xam nga la moo ma jaaxal bi may sëy ak yow, xam nga ni man j'étais mariée divorcée, am naa ay doom, lan moo tax dooma laajte samay doom nga waxtaan ak ñoom? Mu ne ma la moo si sama yoon ci say doom? Mais ne ko mais yow da nga dof, parce que man laajtew ma la pour xaalis, parce que du ay nettali. Yow gis nga ni samay doom ñoo ngi ci dans des très bonnes conditions, mais dafa neex rek nga may waxtaan ak man ndax yaa ngi leen di dégg wala lii ak lii. Mu ne ma sama yoon nekku ci say doom, man faalew ma say doom, bu la tollee foofu nga dem ci say doom. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ma muñ ko. Le lendemain mu may demander sexe.
Laalante, mu bëgg ngeen laalante. Ma chérie, éviter, éviter français yi, éviter français yi.
Waaw, ok. Ma ne ko comme que yow dooma jox bànneex, man tamit duma la jox bànneex, parce que ki nga xam ne bu yéegee sa kaw même pas 5 minutes sax pare na ci.
Léegi mu dóor la.
Après xale bu góor ne ma lëf nga may jaay, soo may jaay lëf bu rëy mun naa ko am ci mbedd bi noonu.
Ma def caaxaan, ma ne ko maa ngi jégalu. Léegi man ki ma yar, ma woo ko ne ko diw de lii ak lii, jégalu naa ko. Mu ne ma du baal nga ko ax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Yàlla rek moo dul juum, mais lu ci des yëpp jël ko nga teg ko ci loxo Yàlla. Ma am samay commande, sangu pour dem jëli samay commande, mu téye sama yére, sama wujju peccor ko ne ko bàyyi kii, di nga xotti yérem bi. Ma ne ko moo garaaw, bu xottee ko ma changé ji bu yëpp. Maa ngi daw histoire parce que man xamoon naa ne
Non. Mariama, na ma ko jaay, man maa ngi yàkkamte mu pare nii, waaye ñëwal.
Damaa ne woon damay bàyyi ba après Tabaski moo xool ci njëkk ak teraanga. Léegi xale bu góor bi xëcc sama yére, waa koñ bi ñëw, mu nekk di yuuxu ba nar ma dóor. Kiñ ma may njëkke ñëw ëmb ba diis, taxaw sama diggante ak moom, ne ko boo ko naree laal xanaa sama kaw ngay jaar. Ñu pare, ñu foog ni yaayam nekk di wax magam bu jigéen. Ma noppi, xam li ma xam ne pat. Fekk dénkoon na ma xaalisam, ma delloo ko xaalis bi, xam naa fu muy denc xaalisam. Léegi ki ma ñëwoon ñaan
Sa connexion.
Ñoom ñëpp dem, ma wommi kër gi, lépp luy bagage ma jël ko, xaalis bu mu dencoon sax ma jël ko.
Wuy ma, sa réseau bi dafa dagg de, sa réseau bi dafa dagg. Nga ne nga bàyyi ba ñëpp dem.
Allo?
Waaw.
Ma bàyyi ko ba mu dem, yaayam nekk ci kër gi, ñëpp nekk ci kër gi, moo dem woo oto, jël samay bagage, xaalisam beeg yépp laa jël. Fi mu ne nii mënul toog, mënul taxaw, di woo suñu waa kër naan leen ay xaalis bu ma ko dénkoon nag, patati patata, na ma delloo sama xaalis. Ma ne ko ndax moom lu ma tëddee yëpp daf ma ko mës a fay. Su moom nee na lëf bu rëy laa koy jaay, mën na ko am ci mbedd bi, waa xaalis tamit na ko amee ci mbedd bi.
Ça fait combien de temps nii?
Yàggul sax, tout c'est tout récent.
Xaalis bi ban valeur? Ñaata la ci ñaata lay tollu xaalis bi à peu près?
Yàggul sax, c'est tout récent.
Moom nag réseau bi moo stable. Allo? Ah, bul coupé, bëggoon nañ xam xaalis bi ñaata la tollu. Xarit, waroo woon coupé de. Ba pare mayeegu la sa baat. Lii kay c'est cochon. Man xale jigéen ñi, comme yéen ngeen ne seen yaram yi moom lële la, dóorukaay la. Parce que je sais pas, góor dóor la benn yoon nga bàyyi mu sedd benn yoon. Xam nga benn yoon mooy benn yoon de trop. Parce que gis nga kii, déggoo li ma wax, demoon na ba koy dóoraat, am ku ñëw taxaw ci seen digg ne ko boo ko dóoree di nga ma dóoraale, mu bàyyi, parce que tàmm na ko dóor, xam na ne dara du ko ci fekk. Man góor ñi merew ma leen. Ah, góor buy dóoree jigéen di toog di def boppam mbaam, waa ñu def ko mbaam, parce que mbaam danga koy dóor fii ba suba du réagir. Comme ay mbaam ngeen, na neex nañ leen dóor ba ngeen régler seen biir sëy nii rek, ñàkk fayda cëm. Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay Besti, noo def?
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man nag dama lay suivre, dama lay seetaan say live et tout ça.
Merci, c'est gentil.
Parfois damay bëgg dugg, mais mooy loolu, xaw ma woon ni may def ba woote yooyu noonu. Après laa gis lien bi. Ma mën a woote.
TikTok Tapotew leen de, waxuma leen ngeen tapote tey. Gis nga dama leen bàyyi li, mais tapote leen balaa live bi di tëb. Live bi jeexagul. Waa ñëwul ma chérie.
Dama bëggoon conseil nag.
Waa lu xew?
Dama war a julli ji tabaski sama kër wujju. Ñaareel laa.
Waa.
Je suis mariée récemment, amaguma 6 mois de mariage.
Ok.
Foofu laa korité woon, mais ma fa korité, mais korité bi dafa andi ay coow, dafa gedd, añ siwul, ma toogu nekk ak waxtaan sama njëkkee ka yooyu noonu.
Léegi taaw daal jënd naa guerre bi, jëndoo benn guerre. Yow nga xam ne coow bëggoo ci dara, yow nga xam ne coow bëggoo ci dara, régleel taaw mu naan jënd naa guerre bi. Yow moom doo coow, yow moom famille bi yaa ci gën a réglé. Jëndoo benn coow, musoo coow. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Waaw, léegi ci korité bi yooyu noonu, moom génnul, néegam la nekk tëju. Yaam gën a xam. Man ma korité, après ma fanaan fa, lendemain ma ñibbisi sama kër.
Attends, nga ne sa wujju bi nga demoon korité noonu dafa tëju ci néegam, korité bi yëpp génnul?
Korité bi yëpp génnul, waa, ñëwul ñu
Ku togg? Xaaral, pause, pause, Collé, ku togg?
Man maa togg ak sama njëkke yi yooyu noonu, parce que sama goro foofu la nekk.
Te génn.
Lekk sax.
Moom ci kër famille bi la nekk, génnul lekk, mu toog néegam téye boppam.
Waaye yow yaay mer na di. Ah, yaay mer nga nag. Yaay moom mer na. Ii, man aawo yu soof yi laay bañ a gis.
Lu neex ka fooree fanaan fa nag.
Très bien.
Sama jëkkër àndaale ko.
Waaw, nga fanaan sa jëkkër fanaan sa néeg.
Déedéet, moom moo aye woon jour korité bi. Léegi man lendemain bi ma aye, bi may xëy di dem ma jël ko yóbbaale ko.
Wuy ma, te fanaanoon a jëkkëram moom.
Fanaanoon ak jëkkëram, jàpp jëkkër ji nag tëj ko foofu noonu. Génnul, jëkkër ji génnut.
Jëkkër ji ci tabaski bi kon moom tamit ñoom ñaar ñoo tëjoondoo ci biir néeg bi. Ci korité bi, pardon.
Ci korité bi ñoom ñaar ñi tëjoo ndoor fax heure añ daal lañ dem ñu woo ko moom mu génn añ. Jigéen ku jigéen ki ñu ne ko na ñëw añ, mu ne moom añ.
Sa jëkkër tamit añul?
Moom génnoon na añ.
Ah, génn na añ. Ah. Waa laalante de boo koy def sa biir foog mu fees moom lu am jom waa ñëwal.
Ñi yendu foofu génnut ma korité ba ci lendemain bi ba ñibbisee noonu après léegi tabaski bi tamit damaa war a dem julli. Maa bëggoon def comme damay de tabaski bi man maa ay.
Léegi kii naan la bu lakk yàpp bi soo demee bàyyi leen ruux nit ñi yéen du ngeen wekki da ngeen di daaj xarit.
Yi xal.
Waaw.
Léegi maa aye si tabaski bi, léegi damaa bëggoon defar ay beignet, ma def ay sauce vert yooyu noonu foog sama kër fi yóbbaale ko parce que moom ay xamul yooyu noonu parce que man noonu demee si korité bi déjà moo aye fekkuma fa dara da toog bi kese laa fa fekk. Du ay plate yu baax, du ay bool yu nit mën a lekkee, torchon sax amu ko, ci karo yi lañ teg bool ñu añ.
Laa moo xaye de man daal aawa yi daal da ngeen may gàcceel rek sérieusement. Yow sa wujj di ñëw nga war a yow nga war a won sa wujj ne yaa fi ne. Yow ñu fekk si la sa kër. Xam nga li ñu naan est-ce que dégg ngeen kii boobu woy boobu noonu boo nekkee xale fekk si leen dóor leen loolu ñaaw naa yéen a ngi doon dégg loolu. Fekk si leen dóor leen kii looloo ko daal saa yu ñu la fekk see noq la ba nga réglé teg la na la yaa xaye di ci aawa cim yaa ñu rus
pare teg ci xoolal di solu di simmeeku mu toog bu mu xëyee lu mu soloon li ba mu yeewoo ba muy tëdd loolu la solaat. Bu génnee comme dafa yor ay xale, xale yi suñu génnee nii mu dem jëli leen ñëwaat boobu lu mu soloon li ba tey mënu fexe ba changé la yéen ndox.
Cam.
Mu tëju mook doomam ak jëkkër ji xale bi ñu génnee mu jëli leen. Léegi tabaski bi nag damaa bëggoon defar ay beignet, defar samay sauce vert yooyu noonu defar ko fi yóbbaale ko.
Noonu la.
Déjà man maa aye.
Waaw.
Ma defar yooyu noonu. Mais dama see waxtaan ak sama jëkkër mu ne ma ndugg bi yëpp ñu da koy bokk ngeen ndugg ko parce que comme toggu famille la bugguma nekk di la jox fii nii après moom tam mu naan dama koy jox foofu noonu.
Très bien. Déggal ma siisumaan yi naan du aawa yëpp. Déggal siisumaan yi naan ma du aawa yëpp. Dama ne bu doon ñëpp la am ñu gedd seen cër man yemalewu ma ñëpp. Man mii di wax ak yéen aawo laa te aawo yi laay mës a faral parce que du ma doon aawo di faral ñaareel faralu ma benn ñaareel na leer. Waaye dafa rustu ñaareel ñëw ñus ñu ba ñu réglé tegee ñu nële. Yow ñaareel war nañoo fekk si dóor ñu ba ñu réglé dem yoonam. Loolu pourquoi?
Barki Yàlla yow te xoolal dama koy xool gis bët yi di néew maanaam dafa jooy maanaam xam la la supporté gul avec jëkkër ji lu mu takk parce que comme sama mariage bi yàggul te nangoogul yooyu loolu noonu xëy na looloo ko jàpp xol bi di dagg ba ñëw jonge korité sama korité.
Yebel dugg na, yebel dugg na. Kii yeb nañu ba pare ñun aaway yaa ñu ko teg de bu ñu yebee rek yow yaa tax waaw si.
Xoolal torchon sax amu ko ci karo yi lañ teg añ bi ma ne ko xool ma ne ko comme moo ay man sama yoon nekk jëkkëram na lekk fu ko neexee. Ko neexee nag nañ ko tegal ci bouche ba.
Très bien.
Ma toog togg añ ba suur lekk ba suur naan ba màndi kaf ak samay njëkk kaf foo reetaan di solu di simmeeku.
Très bien.
Fanaan fa teg si fanaan fa nag.
Très bien kii naan tee ngaa yem yemul musul yem bu mu yem.
Damaa fanaan. Xëy togg ndékki togg añ.
C'est bien.
Romb ko jël sama jëkkër ñibbi.
Wuy ma gis nga même bu dee sa jëkkër joxu la xaalis xarit yow boo amee sa xaalis defaral beñe nga yóbbaale ñëpp lekk re xolal lekk ba moom bu ci lekkul moo xam day tax mu gën a sakkan rek ñëpp gën a mën a am ñeneen ñoo xam dañuy jël yóbbaale. Defaraaleel beñe ba mu saf nga yóbbaale.
Loolu de laa waxoon naa la woo nga conseillé ma na.
Dama ne defaral laa xarit defaral.
Noonu fa la problème yi di gën a ñëw.
Xoolal bu yeboo na xol bi wat na xol bi wadd na xol bi wadd ba mooy loolu bu lijjanti loolu gis nga yow gis nga bu aaw bu ñàkk fayda boobu bu dee moom dafa ñàkk fayda ba mel ne mooy loolu bu ko calculer yow xoolal ba pare bi paa yaa aye lu gën a neex nag nga ñëw xoolal fekk si ko si territoire am ñuus ko ba mu tëdd tëddee jëkkëram ba pare gàddu say xottu dem ak moom.
Lii nga war a def.
Damaa jënd sama ay torchon yu bees tax moo ne kii ñuy def kii yi ñuy dessiné yi di ko bind, mais man defuma dessin yi parce que sama jëkkër ibaadu la te muy bañ ay ñuy def photo yi di ci nekk yooyu noonu.
Waaw, non.
Damaa def bind yi ci bind yi laa.
Wuy ma. Bul déborder.
Damaa bind ci lu neex lu ma saf.
Waaw, bul déborder, mais defaral beñe. Bul déglu kenn de. Dama ne la, comme man nga laajte, dama ne defaral beñe bi nga yóbbaale, xarit, day tax mu gën a neex. Ku bëggul beñe ba pare, da ngay def lu kenn deful, ay beñe ci Tabaski kenn du ko def, yaa ko fa am. Dama ne na ko beñe ba mu saf. Bu ñu toogee ba añ ba suur, ay côté ngoon yooyu, ñu kii ko, ñu goûter ko beñe bi foofu noonu lay am solo. Nga servir jus yi dàqe, nga séddale beñe bi foofu daal di toj. Ay defaral ay beñe yu am jom nag, beñe yoo xam ne ku ko xàmp di waxtu si, beñe yoo xam ne ku ko xàmp laa lay wax ni benn xàmp bi rek moom gi foo toll mel ni tulleeg màlle ci kër gi. Wayu sa beñe bi neex na, sa beñe bi neex na, na koy dégg rek te bu ko ñam. Sarax ma rek nag, comme dangaa ñàkk fayda, beñe yi bu ci laal, bul xàmp ci beñe yi yow. Non, moom laa wax, moom aawo bi xam naa mu ngi fii toog. Ñàkk nga xorom torop ci aawo, yaa ñu gàcceel cim. Ñu fekk si la sa territoire, ñuus la ba nga tëdd. Boobu ban aawo la? Yow kese la, du ñaar.
Boo demee mu ngi ci live bi.
Mu ngi fii di déglu di ak bëtu ibbu dëmmam yooyu, mu ngi fii di déglu.
Du jóge ci téléphone yi. Abu ñàkk jom la, waxal ma ko nii, maa ngi ñëwaat kër gi ba mu wax.
Gis nga, mu ngi lay xas, nee na dangaa ñàkk jom. Yow bu ko may dara, defaral say jus yu fatta. Jus yo moom mën ngeen ko defar ca kër ga, waaye beñe yi yóbbaale ko. Ma ne la foo serviree beñe na amaale kaasu jus sa wet ga. Beñe ak jus dañuy ànd, ndax boo xampee comme farine dafa diis, loo jàllale sa putax gi rek, jus bi àndaaleeg moom. Lu am jom a ngi noonu ci ngoonu Tabaski. Waaw, lu am jom. Ba pare, waaw, très bien, demal nga def ba mu tëb. Nii la xale dangay sëy di pare, surtout booy wujjee. Eh waay, man kii kontaan na. Ñaareel yi faral ma leen, mais kii sama waa tim la. Sama waa tim la, dafa féroce, c'est bien. Yow moom toogal foofu di xulleeg sa bëtu ibu dëmm yooyu. Bés dina jot ñu ne coppet sa jëkkër ji, yow nga yëkkate la ba sa biir weex, ñuus la ca biti. Ah kay, boobaa nag xanaa di nga yëngatu. May wax nga naa dangay bokk golo gi, yaa soof. Allo, bisu Tabaski nga bokk golo gi, nga foog ne duñu lekk. Laay lay la laa aka ñooy lekk sax, xarit, day tax lekk gi gën a sakkan. Waaw si. Allo.
Allo, oui, maa ngi si, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Mu naan bu fi bañee, bul xool commentaire yi de, bu leen faale, bu leen faale. Merci Max. Waaw.
Waa, xam na femme boobu génn sànq, ñaareel boobu noonu.
Waaw.
Kooku sama ñaareelu sœur la.
Kaa yaa ngi doogay commencé, pardon.
Sama ñaareelu sœur la, mais day fen, lu mu wax yépp dara du si dëgg, day duul, jaxasekat la.
Non, lii teguwul xarit, lii doxul, du loolu de. Waaw, yow dangaa dugg pour fenloo ko, waaye doo ko fenloo. Da leen a mën nag, affaire yi dafa métti de, da leen a mën. Non, xale bi dafa mën ba pare, xale bee jongoma si, dafa jongoma, da leen a mën. Non, fii moom munu leen fi wax dara lu koy destab du am. Moom moo wax dëgg de, yéen a waxul dëgg, waaye moom moo wax dëgg ba leneen ñëw fii. Non, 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 amul gàcce de. Kii li kii wàcc léegi, li mu wax lépp looloo am. Gémmañ guy nàcc du wax jàmm. Gis nga dara, boo dégloo ñaari nit, mën nañ ñi di xulloo, nga déglu ñoom ñaar ñëpp, di nga xam kan moo wax dëgg ak kuy sos. Waaw, parce que xulloo sax dañ ciy sosaale. Di nga xam kii di wax ni ah non, wax jii nii teguwul parce que lii ay sos la si. Nga déglu keneen ki, nga xam ne keneen ki moo wax dëgg si. Kii waxoon sànq moom la waxam gën a teg. Waaw, li mu wax yépp ay sos la. Kii ku ko dégg xam ne magam ji lay faral. Waa picc bu laq ci taat day bëgg morom. Yaa yey faral sa mag nag, yaa yey faral sa mag. N'importe quoi. Ba pare moom du bàyyi de, mu ngi woote waat de. Ñaareel bi, ñaareel wooteel, ñaareel dee ngi woote waat. Ñaareel bi du bàyyi. Eh yow, kii dafa féroce. Ñaareel bi boo xoolee xam ne dafa féroce. Barke rasulilaay, dangaa féroce xarit.
Dangaa féroce yow, yaa gagné bureau de vote yëpp, comme ni ko xale yi di waxee. Bureau de vote yëpp yaa ko emporté ba leneen ñëw. Sa sœur bi xullee ba ñaareel bi ñëw jël place am. Ci piri. Allo? Oui.
Allo?
Oui. Non, naa ko jël bu wootee kay ma jël ko. Affaire bi kay defante lay doon. Man aawo bi laa bëgg mu woote ba mu xam ne lépp dëgg la. Waa ma chérie, ñëwal.
May bés, man dama am lu ma métti fu ma nekk nii, parce que alxuraan ak waxtu bi.
Lu xew?
Man damay sëy kër bu mag.
Waaw.
Sama jëkkër dafa jógee États-Unis ñëw.
Waaw.
Amul sax 2 semaines. Waaye ñoom ay tukulóor lañu, bokkuma ak ñoom xeet.
Waaw.
Waaye may bés ñii dañu foog seen mag lu mu andi yëpp man la ko jox ba si yaayam. Jour bu ma demee aéroport dem jëli sama jëkkër, yaayam dafa toog ci digg kër gi ak ay moromam. Nee nañu man su ma ñëwee bu ma kenn tëggal ndax man baaxuma. Beneen moromam bi ne ko lu tax nga wax loolu te yaa toogoon fii nga ne xale bi mooy toog mu jox la nga lekk, boo solee metti 12 000 jasneer moom moo tax tey nga tourné nga wax lii. Mu daal di noppi.
Dindil écouteur yi, ma chérie, wala haut-parleur bi nga wax ci téléphone bi, s'il te plaît.
De def ma écouteur, def ma haut-parleur.
Jegel téléphone bi, ñu ngi lay dégg fu sori.
Allo?
Waa.
May bés, yaa may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Waaw, léegi dañu foog man lu seen mag bi indi yëpp man maa ko jël. Seen mag bi da bu mu ñëwee dafa ma may xaalis, ma dem léegi jógee marché jënd ay tissu ñoo indi leen. Ma ne sama jëkkër tissu yi sa rakk yi laa ko bëgg a jox. May bés kii lu ma waxul xanaa lu mu fàttee. Barki alxuraan. Mu ne ma santuma la nga def lii yëpp. Mu woo magam bu góor jabaram. Mu ne kooku ne man naa jël sama bagage ma gën a kër gi.
Eh?
Barki Seydina Muhammad, ginnaaw suba ñu tabaski, yàlla tabaski ma fekk. Xaw ma fu may taxaw, xaw ma fu may toog, may bés. Depuis kañ ba léegi may am lu ma métti, xaw ma fan laa koy waxee. Sama yaay dundul, xaw ma lu may def.
Yow da nga jàpp ne sa goro bi moo manigancé loolu wala moo ko manipulé? Lu tax nga coupé xarit? Jooyam yee tax comprendre leen. Def lii kay dafa gaaw. Nee na jëkkër ji dafa jógee extérieur, dafay jooy kay, loolu la, dafay jooy, dafa am lu ko métti nag parce que choc la def ci moom. Nee na jëkkër ji dafa jógee extérieur ñëw, ba mu ñibbisee moom mu dem jëli ji jëkkër ji. Ba mu ñëwee nag fekk na goro bi teg deal ak waa kër ga ne leen bu ñëwee bu ko kenn gàttandu daal, comme ça bu ñëwee ñu def comme si dañoo yàgg a mere ku jigéen ki daal, comme si daf fi def lu ne weng. Léegi ba jëkkër ji ñëwee, xam naa góoru yaay may ma ñeex yooyu la, doomaraam yooyu. Yaay ji yëy nopp bi nag, yëy nopp façon de parler sens figuré la, yëy nopp bi cela veut dire mu wax yàq keteme ku jigéen ki. Moom mooy ku bon ki, mooy ku soxor ki. Dem na ba mu ne nit ñi buñ ko accueillir, am na kenn ku ko ne waaye yow nga xam ne fii nga yàgg a toog di tagg sa belle-fille bi, di tagg sa goro bi naan ku baax la, moo lay may ay tissu yooyu. Nee na mu ne ko en tout cas bu ñëwee bu ko kenn accueillir. Moom jëkkër ji moom yëgul lu xew, ndekete complot nañ ci ginnaaw moom ba mu demee jëri ji jëkkëram aéroport. Léegi ba mu egsee nag nga gis silence radio daal, ñu accueillir jëkkër ji, mère bi mel ni ku ko mere daal, ku ko yàgg a guuxal. Yéen a ngi imaginer déjà choc boobu te dara musul xew. Nee na moom nag après calculé wul ci noonu, moom mu jënd ay tissu yu bari, mu ne moom da koy séddale nii rek de, mooy yooyu nga xam ne da ngay jékki-jékki rek sa jëkkër mere la te defoo ko dara. Mu ne day tissu yu mu jënd da koy séddale. Jëkkër ji ne ko santuma la lii, santuma la nga def ko. Ci loolu rek de jënd tissu yooyu ne da koy séddale, jëkkër ji ne ko sant ko. Nii nii jëkkër ji génn woo njëkkeem xaw ma ne ko na ko jëkkër ji amul sax fit woo ko moom ci boppam, jabar ji njëkk bi la woo ne ko na ko woo, mu ne ko may na ko baatam na génn këram. Instant yi jaaxleeg tiit ak incompréhension moo ko jàpp. Moo tax mu ne dafa jaaxle ba non. Man nee naa yàlla yàqamti na ma de, waaye am na ñoo xam ne man maa xamul nan ngay demee ba def doon meer, nan ngay demee ba doon meer Di def yëfu doomaraam yi, man loolu laa mënul comprendre. Nga xam ne yow léegi nga dee. Say at munoo koo dundaat, yow at yi nga am nii munoo koo dundaat, impossible. Nga xam ne un bon jour mun nga yeewu rek, Yàlla jël la ba bañ a yeewu sax. Nga ne yow yaay def yëfu clown yi. Man mairie, je sais pas. Wala yéen da ngeen xalaatul ne un jour dina ñëw ngeen dem, wala c'est comment? Hé, allo?
Sama réseau bi moom moo daggoon sànq.
Waa, rakk jala.
Kooku jaxasekat la, day fen. Déjà moom xasaw na, xeeñ na, mënul liggéey, mënul togg, mënul def dara. Su ñëwee ci kër gi, ay ongulam lay liime, toog pour liggéey du bàyyi. Te billaay am nañu naan sama mag moom ma yónni, kenn yónni wu ma. Li may wax nii dama koy seede te dëgg laay wax, kafuma. Man kenn xamee ma du dugg si ay kii di joxe ay kaa wala yu ni mel.
Merci Max.
Mais kii dafa mun a fen, fenkat la, li muy wax yëpp dara du si dëgg.
Wuy ma, sa réseau bi ci boppam xam na ne waxoo dëgg. Sa réseau bi ci boppam xam na ne nekkoo di wax dëgg. Parce que yow boo nee kii du tekkatu cils, du tekkatu ongle. Ki ngay wax nii, wala dangaa jaawale xarit? Ki ngay wax nii du tekkatu cils, du tekkatu ongle. Déjà benn bomba ngi noonu. Kii du tekkatu cils, du tekkatu ongle, maag mooma yam. Déjà foofu baaxul xarit, foofu moom du dëgg. Mu ne ko foofu du dëgg, di liime ay ongle. Sa mag jooju gisuma ko, waaye moo gën a doon liimekatu ongle. Waaw, moom mooy tapet bi. Tapet rek ay toog di liime ay ongle am te du ñëw dëggal boppam ci togg gi. Tapet a koy def te sa mag la nag. Sa mag a tapet moom mi tëju une journée, génnul sax pour lekk. Waaw, sa mag a def yooyu. Ma ne ko sa mag ay def loolu. Waaw, sa mag ji la rek moom daal. Instant yi sa réseau bi ci boppam xarit wane na ne yéen seen dara matul. Allo, maa wax loolu ba leneen ñëw. Tey ñaareel yi laa faral. Oui.
Tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien, alhamdulillah.
Alhamdulilah. Nañ nangu rek. Ah oui, tey moom am nañ defet.
Jaaxaloon.
Waa, lu xew?
Sama diggante ak sama jëkkër, ma ne woon xaaral ma demande la ci quelques conseils.
Waa, lu xew?
Parce que damay dund ak sama jëkkër mais à distance quoi. Day wax comme il est romantique, il est attentionné, il est attentionné gars, comme si mais bu ngeen jegee du ko jëfee. Man je sais pas, xawma lu waral.
Xarit, sa réseau bi mu ngi sa réseau bàyyi guitare basse de.
Ok.
Ih, sa kaabee danse, mais déplacé wul foofu s'il te plaît. Comprendre ma dara dara dara. Kaabee danse nag. Allo?
Allo, my bestie.
Oui.
Allo.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, ma bestie, maa la woon sànq.
Dindi la haut-parleur boobu, ma chérie.
Non, defuma haut-parleur.
Maa ngi dégg sama voix.
Allo.
Waa.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Waaw, maa la woon sànq di la expliquer.
Waa.
My bestie, léegi xawma lan laay def.
Waa, yow la sa jëkkër ji woo sa njëkk bi pour mu fase la?
Waaw, man la.
Xaw ma pour mu fase la, xaw ma pour nga génn kër gi.
Waaw.
Léegi nag foo ne ni?
Maa ngi toog sama néeg, dama jaaxle, my bestie.
Loolu kañ la xew?
Léegi léegi ni, même pas 30 minutes.
Léegi la la ko wax nii?
Barki alxuraanul karim.
Non, lii lan la nii?
Sama bakkanu baay ma dese.
Mooy weñ yi ndaw yi sa xoon weñ yi saraxoon. Waaye yow te woowoo ko nga laaj ko lu xew.
Ay xaritam yëpp, mère bi lu mu wax xaritam yëpp, xaritam yi kenn ku nekk moo may woo këram barki démb ak démb yëpp may expliquer. Te maay bes man bu fekkente ne mus naa tontu mère bi, wala mus naa def mère bi lu ko métti, wala mus na ma yónni ma bañ, wala mus na ma kinne defal ma def, wala bul def ma bay, Yàlla bu ma fekkee samay njëriñu doom.
Ma chérie, dama ne est-ce que woo nga sa jëkkër?
Ma woo ko, su ma ko woowee lan laa koy wax?
Mais lan mooy lii? Woo ko, ma chérie. Ku la ne peut-être sa njëkke boobu du moom moo wax wax ji.
Moom moo ko wax, sama jëkkër moo ko wax, maa ngi toog.
Noo toogee te sa, attends, luy loolu? Ma foog ne da ko woo ne ko mu wax la ko.
Déedéet, dafa maa ngi toog, dafa ko woo, maa ngi toog.
Ah, pour am seede.
Man maa ko woo woon sama jëkkër tissu, mu woo sama njëkk bi woo ko, man maa ngi toog.
Attends ma chérie, on a, attends ñu comprendre, attends ñu mën a comprendre. Yow da nga jënd say tissu teg, woo sa jëkkër ne ko tissu yi da nga ko bëgg a séddale famille bi.
Mu ne ma santuma la lii.
Waa.
Waxuma la nga def lii. Ma ne ko man damay sëy si kër gi, yow góor nga, da ngay dem, man maa fi des.
Waa.
Mu ne ma sama rakk yi lu ma leen di may, may naa leen ko ba pare.
Waa.
Ma ne ko yow yaa leen ko may, waaye man seen jëkkër, seen jabaru mag laa defal, dama leen war a def jox ku nekk dara.
Merci la reine. Waa.
Mu ne ma santuma la lii, su ma la waxee dina mu dëgg sama wax, soo defee nii day mel ni comme ça que man un million laa la jox.
Waa.
Man bëgguma jigéen mel nii. Si la woo magam bu góor, jabaram mooy sama premier njëkk, si la woo kooku ñëw, mu wax li sama kanam, mu ne kooku man naa jël sama bagage ma gën a kër maa ngi gis si loolu gaawul.
Ah, ci ay tissu kese ah.
Barki alxuraan.
Xarit, sa jëkkër ji waxul lu xew. Non, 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 lii dafa yomb torop.
Barki alxuraanu karim.
Ma chérie, ana say waajur ñoom?
Kii ba tey.
Ana say waajur?
Musum sama yaay dafa gaañ, sama papa moo fi nekk.
Massa ma chérie, wool sa papa mu génnee la fii balaa ñu lay rey.
Woon sama papa, sama papa muy wax ak moom si suuf.
Léegi?
Sama papa moo ma ne naa xaar bu paree wax ak moom dina ma woo.
Yow ba nga jëli jee sa jëkkër fële naka aéroport ba, noo ko gisee, noo ko sentiree moom?
Moom kontaan lépp, man moom kontaan nañu naay. C'est que man xaw ma woon kaa, man xaw ma woon dañ ma gasal kam, man xaw ma ko. Man
Sa jëkkër la, ma chérie, sa jëkkër ba mu egsee, est-ce que sentir nga ne ñoom jiitu nañ ci ay noppam wala danga ko gis mu correct ak yow? Nan la mel ak yow?
Xoolal Sama jëkkër waruma kanam boobu sax, gisuma loolu sax si moom. Man après la ma sama gor ay xaritam di ma woo di ma expliquer lu mu wax, parce que waa koñ yëpp a ko yëg.
Waa koñ bi ñëpp xam nañ ne fase nañ la.
Déedéet, xam nañu ni sama goro moo wax lii.
Ah, ñu ngi ŋawti ŋawtee que ne sa goro moo bëgg a tas sa sëy.
Waaw, ñooy moo ne pour maanaam bu suma jëkkër ñëwee bu ma kenn ne ma damaa baax.
Ah, ok.
Comprendre nga léegi?
Comprendre naa. Man goro yi dinaa fi mës a rey benn goro. Non, naa fi mës a rey benn goro te duma ci leen.
Vidéo ma woon la benn affaire, ma wala sama jëkkër fu mu toog di wax.
Wanal, wanal, wanal. Nee na moom foog mu wan ma preuve. Waaw, ayca, ana jëkkër? Ana moom?
Waaye de si gis nga ko. Ama jumal la ko balaa ba may gis.
Kan la toogal ni wa?
Gis nga fu mu toog?
Kii mooy sa jëkkër?
Moo toog ni, gis nga ko?
Gis naa ko kay.
Sama papa lay waxal ni.
Waaw, moom nii lay waxee ak sa papa, mu mel ni comme si wax ji intéressé wu ko.
Dafa intéressé ko, moo tax gisal mu toogee.
Wuy ma, mun naa leen wax ñoom waa ji ni mu toogee.
Dégguma.
Mun naa leen ko wax wala loolu ma bàyyi mu sedd?
Non, bàyyi noonu rek.
Waa ji de, bu ngeen gisee papa ndaw si mu toogee jàkkaarloog moom di wax ak moom, waa ji toogu reewande gi mu toog, bëggoon naa leen ko wan nag. Wóor na Yàlla, bëggoon naa leen wan toogu reewande gi waa ji toog jàkkaarloog papaay kii di wax ak moom ci lu sérieux. Lii mooy je m'en fous dëgg dëgg dëgg, je m'en foutisme. Lii mooy dama lay déglu pour déglu rek, waaye li ngay wax day dugg fi génn ci sama bun gi. Am na sëriñ yu mën nag, am na sëriñ yu mën, sérieusement, am na sëriñ yu mën, barke rasulilaay. Parce que gis nga sama xarit, yow de bu yeboo yaa ngi coupé nga, waaye yaa ngi may dégg, bu yeboo nga pare say bagage, Pare say bagage ba sa non nee na bu ma décrire comme moom histoire am, bàyyil ma bañ a décrire, waaye wóor na Alxuraan karim, bëggoon naa leen woon barki saatu Fatiha, waa ji toogu reewande gi mu toog ki mooy doomaram. Non, sama xarit, yow moom bu yeboo rangel déjà say yére te xam ne yaag sa papa da ngeen di ànd de. Waa ji ma gis nii pareegul sax pour bàyyi la, ndax ay tissu, jënd tissu lu ci jare yóbbu nit police, jënd tissu pour may, en plus ñi ma koy may sa mbokk la, lu ci jare yóbbu nit police. Ah, xarit nag, waxagoo sa soxla. Papa buy dem du la fi bàyyi de. Bu yeboo déjà nga ranger sa bagage yi. Lii dafa métti nag, jigéen ñi ñu ngi souffrir, ñu ngi bëgg a dee. Xoolal ma lii rek nga toog, fàtte naa kaa laaj ñaata temps la toog. Non, man maa wax police, mais du police. Ah, yow nag dangaa xaw a nage nag, comprendre fi may waxee. Moo tax yenn saa yi damay wax ba pare développer li may wax, naan nag yi laay waxal. Bu ma nee police, yow tamit sens figuré la, du sens propre du terme. Yóbbu police waxew ma ko ci dëgg di xarit nag. Ah, jigéen ñi sonn nañ ci seen néegu sëy yi, barke Alxuraan karim. Ah, nee na ma police tamit, may caaxaan rek muy dëggal moom tamit. Ah, yow tamit ñuy foo rek ngay dem di xon yow tamit. Allo?
Oui, ma bis bi.
Oui.
Maa doon wax ak yow sànq, réseau bi dagg.
Waaw.
Waa, maa la doon wax sànq, man de sama jëkkër nekku fi.
Waaw.
Il vit en Europe, man maa ngi fii nii Sénégal. Bu ñuy waxtaan à distance, da lay préparer psychologiquement comme si il est romantique, genre dafa attentionné wu.
Mooy waaja daal, merci BGM.
Mais bu fekkee ni yéen ñaar yéen a toog wala ngeen nekk, doo gis que ni il est romantique. Du montré wu quoi, je sais pas, dafa rëy wala xamuma daal, mais dafa ma jaaxal, dafa tëj sama bopp.
Ñaata temps mariage ngeen sëy ni?
Presque un an.
Presque un an. Ñaata temps ngeen génn avant ngeen sëy?
3 mois.
Lii la gis nga, yii lay def nii, bettu ma, ndax lii laa xaaroon nga wax ma. C'est parce que miinantew leen, ma chérie. Merci BGM. Miinu la, miinoo ko. Nit ñi de am na ñu génn un an de plus que yéen sax te miinantew ñu, waaye 3 mois, ma chérie, 3 mois rek nga sëy. Yii lay andi, day andi ñàkk miinante, day andi surtout bu fekkee seen waxtaan daan na dem ci affaire romantisme.
Si.
Ah.
Dafa romantique aussi, bien sûr. Distance dafa romantique, à distance dafa romantique trop.
Am na ñoo xam ne aussi mel nañ noonu. Am na ñoo xam ne ci ginnaaw téléphone, moo tax ma ne ginnaaw téléphone, nit ku la saaga ci ginnaaw téléphone, xamal ne foofu la fitam toll. Waa si ginnaaw téléphone, ñëpp ginnaaw téléphone dalay may fit di yëgoo leen lii. Man mi da ay nit ñu bari dañ may seetaan may ratatati, waaye bu ma jàkkaarloo woon ak nit ñi, ngeen xam ne maa am kersa, barke Alxuraan karim.
C'est vrai, en plus il était marié et divorcé. Léegi man su ma gisee loolu, dama ko naan: yow lu tax meloo nii ak nii? Mun ma parce que sama jabar moo doon sëyal xamul loolu. Yow à distance booy wax, man dama lay topp si li ngay wax. Ma ne ko mais loo xamante ni danga koy wax te doo ko jëfee, jar koy wax, parce que jigéen danga koy préparer psychologiquement, moom mu lay xaar psychologiquement ak physiquement.
Waaye yow.
Yow soo ñëwee physique bi doo jëm, parce que jigéen
Yow Koda, duma sa morom de afo, duma léegi ma bloqué la. Yow nga naan ma ah bon, toi dangaa bëgg a wax nitu kersa laa par force laa wax. Laajuma kenn avis am, nitu kersa laa par force, nitu kersa laa. Luy lii ñeme ngeen dulloo mag torop. Yow moom xaama ñëw bloqué la. Wuy ma xarit, problème bi de lenn la. Yow laa bëgg xam moom bu ngeen nekkee dans l'intimité, moom yow lan mooy sa réaction, moom bu fekkee dafa mel ni ku ñu pine?
Mais moom man damay solu comme sexy pour wan ko mu tooñ ma, cokkaas ma, def genre bu ma.
Xarit, moom fàtte ko, wuy ma, moom fàtte ko. Yow looy def yow pour développer? Moom nitu kersa la, nañ jàpp ne nitu kersa la. Yow lan ngay def yow?
Man des fois damay
Parce que yow tu as l'air plus féroce, yow tu as l'air plus féroce.
Si damay taxaw ci kanamam di ko feccal, di ko def ay affaire, sa élément la, xam nga, comme li ñuy jàngal chaque jour, di def ay affaire. Mais pour moi boo taalee lampe bi sax moom dala koy fayloo. Man ko non non.
Cela veut dire yow yaa ngi def bépp effort.
Maa ngi def bépp effort, moom bëgg na, mais dama xamul dafa mënul. Mais bu lay soree, lu muy wax lu neex moo ëpp bu la jegee.
Mais est-ce que à part romantisme boobu, yow romantisme yi fan nga ko bëgg, côté toucher bi wala côté parole yi?
Côté yëpp, parce que man moom dong ñoo dëkk.
Pourtant taw nee na eh non.
Allo?
Pourtant xaaral. Dëgg nag nitu kersa laa de. Taaw kersa sax tiit waaye yow moom taaw nitu kersa nga meloo ne man. Yow moom nitu kersa nga, c'est vrai. Gis nga ma chérie, c'est dommage nag ba ngeen sëyee ba léegi nii, est-ce que li ngeen gisante bari na?
Waa, ñëw na deux fois.
Physiquement. Hmm?
Ñëw na deux fois, ñëw na deux fois. Moom chaque 3 mois day
Ci ñaata ci ñaata année de mariage?
Un an juste.
Mu ñëw ci deux fois, bu ñëwee day yàgg ak yow ou pas?
Non, bu ñëwee day def un mois après mu dem.
Yow xaritu xaritu baayam duma sa morom de, ah. Allo?
Oui, ma ni day def un mois après mu dem.
Ok ma chérie, bon, un mois déjà c'est pas mal. Te un mois yooyu yëpp da ngeen di accélérer la cadence, yokk cere doolu ñeex daal.
Ah bien, bien sûr, bien sûr, duñ may dara.
Ah.
Peut-être aussi il était marié, ku mu doon sëyal moom wax na ma carrément que moom xamul yooyu quoi. Luñ xam buñ waree nekk nekk après dem, amuñu waxtaan, communication bi dara doxul. N'empêche côté boobu géré naa ko, communication bi léegi nice, parce que xamul woon waxtaan, lu mu xamoon sawaa na nga def, yaa ngi ci jàmm.
Rek këj ko fa. Moo tax foofu nag nga mën a continuer, mais est-ce que ci kaw lal bi kersa gi ba tey da koy topp ba ci bu waree def la mu war a def di la xaar yow nga def ko?
Daa bandi, daa bandi moom, day mu mbax ba mu baax, dafa bandi, day nekk si lal bi lépp nice, mais affaire bi lal bi rek xam nga du sëy, am na loo xam ni mooy compliment, dañ ko soxla, moo lay préparer bien avant lal bi, avant.
Wuy ma, wuy ma, xaaral ma chérie, moom mën na joxe xaalis.
Waaw, my bestie.
Yow Ku parfait foo ko gis yow?
Day joxe.
Bu dee am na, wax ma ko.
Waa, dëgg la nag.